Ah, man kat damaa
Mais Rimouche, bu leen taf photom, billaay jaru ko.
Non, Dañoo bëgg a xool yéen, génn leen émotion bi ngeen arrêté leen.
Non, bu ko taf.
Arrêté leen.
Kii.
Yaa ngi si jàmm?
Fay naa la 72 heures yaayu Luka.
Xam nga démb problème bi sax mën na ma seede, message naa ko ci suuf, ma ni ko problème, fais attention, parce que man xaw ma lan la, mais affaire bi dafa jaxase sama bopp. Nee naa lu nekk mën na si am, mën na nekk baygon, mën na nekk xale bu jigéen bi, mën na nekk lii, mais dangay pare commentaire yi naan la da nga ñaaw njort, da nga lii, da nga laa.
Lii mooy preuve bi.
Voilà, c'est ça.
Yow xaaral 72 heures, lii mooy preuve bi.
Waa, gis nga, xam nga mu ngi nii. Lii la. Xam nga lii sax.
Lii mooy preuve.
Waaw, man de lii la ma yónnee. Xam nga lii moom mooy xeesal bu lunette nii, nga xaw a xeesal ni mu xaw a lunette. Barki sëñ Fallou Mbacke, mu ngi nii, xeesal bu xaw a lunette nii ak toq kii fii rek rougeur. Waa, léegi man manqué naa manqué gu toll ni ñëw naan damay woo nit ñi ba ñëw ma leen di tegal lii. Caat nag neex na wala caat man dafa foog ne man n'importe qui la. Ah, vraiment, bi ma yéegee man maa doon yokkaale noonu parce que man lépp luy toj cottu ndeyu naaru dama koy harmoniser waale ba mu neex.
Mais kii yëpp nañu nag
Ma naan kanam gi boo ko gisee lii la, lii la de. Waa, mu ngi noonu de.
Bëgg naa dem ak futa si kaa bi, mais lii mooy preuve bi.
Lii nii mel ni ay lunette, lii mel ni tubaarikàlla ku diwoo moom kii nii man waa man nga xam ne man nga xam bi may xeesal.
Bi ngay naan kanam gi daa xonk, li mooy xonkaay bi.
Waa dëgg non, boobu dama doon neexalaale waxtaan comme lu jëm ci naaru
Rox tooñ nga ma de, man yërëm ko bi nga ne kanam gi xonk la ñu dóor ko bi muy bëgg a dee. Lii du ma la ko baal, nuyu naa leen.
Lii de barki Yàlla ba may diwoo mavot crème.
Ñu ngi lay fay.
Ba may diwoo ma kii Ah, ya may xeesal di diwoo movat crème.
Lii la.
Movat crème bi nii la ma defoon. Vert.
Hello, Mama.
Yaa lii daal.
Mais yow man kii lan laa ko war a wax?
Lii daal temps ya may xeesal daal doon naa diwoo Top Zel. Nein, nein, darf nicht.
Yow bi ngay naan kanam gi dafa deretal, li mooy deretal bi. Non caat nag yëpp nga ñu nag nga tàngal sama xol bi démb, ma yërëm la yërëm boo xam ne naka ne caat lii mooy sa deretal.
Lii de mooy deretal bi, lii de mooy preuve bi, lii mooy preuve. Lii moo tax démb nit yi doon bëgg a rey seen bopp. Lii la, lii moo tax démb nit yi doon jooy. Man heureusement ma nalaw, heureusement ma nalaw, fekkew ma lii yëpp. Lii la.
Wax dëgg Yàlla, xam nga lii nii ci kii la nii rek. Xam nga lii man bi may diwoo toble kii nii Top Zel, ma jënd Top Zel war koo diw sama tànk kii diw ma di kii ko ma diw ko ci sama kanam gi, nii la ma defoon, rougeur la ma joxoon waaw.
Moo tax nag xolal ñu teel a ñëw andi ko ci taabalu yaa ngoone bi balaa affaire yi di sori. Nëbboo amu fi. Lii la coow li, lii la.
Te ba pare xam nga lu neex.
Bëgg a ñëw dugal ci coowu faram. Suñu yoon nekku si.
Ba pare Rimus, xam nga lu neex, caat daa dem ba niroog naaru luk. Ñoom dañoo bëgg crayon bii nii, crayon bu saf bii nii. Waa Kaolack bëgg ngeen crayon kii bi nag, crayon këx la bi, ñoom dañ koo bëgg. Même naaru nii lay crayon we, xoola catu crayon bi yaa ñoom dañoo bëgg këx la.
Lii Tatouage la de, du crayon de, tatouage la.
Ah, kon kat, ah kon de seen tatu yi niroo na, même naaru nii lay virgule.
Lii Tatouage la.
Ah waa kii du julaa julaa. Waa problème siifal bokk sa doomu ndey.
Lii foog nga siif yow lii.
C'est que caat.
Mais ñoom gisante nañ. War na gis kanam gi neewi na wala neewi
Caat daa toog ak man ci bureau commissaire bi di jooy jooy yu métti yoo xamante ni caat booy wax du la expliquer, caat du pas pour mu expliquer rek ko comprendre bu jógi ah.
Eggul de, eggul ci commissaire bi de. Dafa am benn instant mu ne ma dem wala ma wiññeeku, ma ne ko tee ngaa wiññeeku toog. Daa mel ni mujj ta dem de, eggul.
Non, dem nañ maa ak moom bi ñu àndee.
Ah, yéen ñaar a egg.
Maa ko yóbbu ba sama mag bi brigade de recherche, mu toog, mais caat pour mu expliquer la lu leer, preuve bi tamit bi mu ko wanee lii, xam naa sama mag ji moom nee na ko lii, mais waxul parce que lii moom mooy loolu, parce que man bi ma ko laajee preuve bi lii la ma wan. Man tamit lii moom xam naa ni mooy loolu, lii kenn mënu cee am certificat médical pour man lii.
Man li ma ko doon laaj, man flamme bi laa ko doon laaj. Ma ne ko waa ji lan la la flamme ba tax sa deret tàng ni flamme bi? Xam nga man doomaraam laa, caga laa. Ma ne ko flamme bi indi wax ji laa bëgg a kii ma.
Ma nekk daa
Flamme bi laa bëgg nga flammaat ma ko.
Non, man mii wanuma ko. Man mii laaj naa ko preuve, laaj preuve.
Waaw, mais flamme bi daal dane ma moom waa ji benn bitel ndox mu sedd la ko flamme, lu ñàkk fayda.
En tout cas caat ni muy jooyee nii démb ak tey, li muy jooyee nii, bu dee moom la continuer, ah léegi ay rongoñam jeex de, moo raw Pape Cheikh Diallo fi mu toll nii de. Maa mu wàññi jooy.
Moo ko flamme.
Waa.
Waaw.
Dane waa ji naaroo ko yónni ba pare, naaru moom moo ko yónnee ay yëfam ba pare, waa ji yónnee ko mag ji.
Voilà, ñun loolu naar moo ko flamme.
Daal waxam yi boo bëggee dégg dëgg daal jaxasoo na.
Ah caat, da ngay génn de.
Man daal flamme bi man moom intéressé woon na ma, wax dëgg Yàlla.
Da ngay génn wax lu leer de. Bu dee naaroo la yónni, yow tey di nga leeral mbir mi de, tey dara du la jar.
Caat, man li ma wax caat. Man du ma naaru.
Waaw, ba pare waa ji ne ko nii man duma naaru.
Caat man moo ma wax lii gémmiñam ak sama gémmiñ.
Man duma naaru.
Man du ma naaru. Caat nee na naa waa ji moo ko wax loolu.
Waa léegi moom ci loolu moom la sukkandiku ne naaroo ko yónni, mais amul ci preuve que ne naaru.
Ak en plus Ah waaw, ak tamit xam peut-être waa ji li mu njëkk Grand Yoff, mais moom amu ci benn preuve ni naaru moo ko yónni.
Non, naaru yàggul Grand Yoff di, naaru daa defagul Grand Yoff un an.
Ah, 9 mois de la wax, peut-être 3.
Naaru ba mu jógee Kaolack yàggul di, daa paas ñëw, yàggu fa de. Nan la fa mën a yàgg ba am fa? Te waa ji dégg naa moom ñoom Zarko ñooy ànd. Caat nag am nga fit ci ñooñu ngay dugg.
Ak ñoom Balla Diouf.
Ak ñoom Balla Diouf. Ah, Yàlla baax na nag.
Waa ji daal xam naa ni caat daal man ku koy conseil leneen nga koy conseil mooy bu arrêté li mu nekk, bàyyi fréquentation yooyu.
Bi kii soo yàggee Ma naan ko problème attention Moytu balaa ñu lay fekk foofu rek mu ne xaaral passe ko, mu ngi nii.
mu jéem a nekk ci leneen. Wax dëgg Yàlla, man daal loolu laa koy conseil. Moo yow.
Ma ne ko allo rek mu jooy. Ma ne ko looy jooy?
Ñooñu waa kii la de, ñooñu waa milieu lañ de, rocc rek jam.
Ma ne ko ku la dóor rek lan ngay jooy? Da ngay dem nga expliquer.
Jéenaa laa ko paas mu nekk si brigade de recherche bi di jooy, xaw ma jéenaa coupé ko.
Man daan ak sa jooy ngir Yàlla, bu dee da ngay continuer jooy.
Pourtant nag moom jotoon naa kii waaji de, bañ tëjoon waaji gendarmerie foire xaw ma nag. Après waaji bi mu génne waat, xaw ma ñoom ñaar lan lañ. Mais yow nga yóbbu nit ci gendarmerie ngeen jote ba pare, après nga wiññee ko waat di génn ak moom, loolu tam doy na waar de.
C'est que caat nee na li ko metti mooy waa ji dafa dem ci magam.
Problème comme yow yaa gisanteex moom, kanamam dafa neewi woon, nii la meloon.
Kanam gi daal xam nga lan moo ci nekk.
Nan la meloon?
Déedéet, niroowul ak ku ñu dóor, ku jooy ba sonn, manqué ay nelaw. Loolu moo nekk ci kanamam, jooy na ba sonn, bët yi dafa neewi, mais moom wax dëgg Yàlla nduruwuma ku ñu dóor. Laaj naa ko preuve yi ñu la falaam ak yëpp, mais jamono ji buñ la falaamee dara da ngay dem uti benn téléphone, jaral na la nga dox fii ba Màkka pour ut beneen téléphone rek balaa falaam bee dem nga vidéo ko téye. Boo yorul ñaari téléphone, buñ la falaamee noonu ngay def pour téye preuve bi. Man loolu laa ko wax.
Foowee mais caat daal li ko waaji falaam moom xam na ko. Li ko yëngal ba tax mu yeewu jooy.
Man nee naa ko sax Man bi ñu taxawee foofu nee
Ne day jébbal boppam, ne day xaru. Ah, wax xanaa nag.
Man bi ñu taxawee nee naa ko naxtaanal ak waa ji jéem a indi jàmm nga jéem a indi jàmm ne ko
Waaw wala ñu falaam la tubaari waa ay rose wala ay chocolat.
Te man li may
Ah, man de damaa foogoon sax chocolat Raffaello moom la ko kii ah.
Photo bi rek nga jot yow Rox. Ah Rox, yow photo bi rek nga jot, bii rek la la yónnee.
Waa bii rek man maa doon neexalaale noonu, comme lu jëm ci naaro la dama doon neexalaale.
Ah, Yàlla baax na, tee ngaa génn ci at, tee ngaa génn balaa maa génne yeneen yi.
Ah.
Naan kanam gi, naan deret ji da koo sang.
Ah, moom daf la yónnee yeneen yu bokkul ak yi tamit.
Déedéet, man lii dama yónnee de. Lii de barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp barki Serigne Cheikh Modou Rokhaya, man duma fen, man duma fen de.
Non, day naa dafa mel ni dañ koo yónnee yu bokkul ak yi.
Man moom samay mbir nay leer rek. Lii laa jot, lii ak vocal boobu muy wax ak kooku Eva.
Caat génnal wax balaa jooy yi nga ma jooyloo démb, bu ma la ko duma la ko baal. Caat, génnal wax, génnal wax.
Problème, fait attention, nangam nangam, mel ni problème de bu leen waxee milieu yi mu juddoo, rof rek ko xam.
Jey naa
Ku juddoo Gunaas, yaroo ginnaaw raay Caaroy, ñu ne diir nga tegati ci Kër Massar, ñu ne
naan na ma woo.
Non, dama kaa yërëm.
Raadel foofu yëpp man yooyu ñuy wax
Dama ne nañ ko wutal ket.
Wala man ba mu commencé, man ba mu commencé fii ñëw bi mu ñëwee yéeg aju daan ne leen yéen xam ngeen lan la caat bu bëggee wax dara dina ko wax, wax ko ba pare buddi boppam dafa ñëw ne daal di buddi boppam wàcc ci suuf.
Mooy loolu.
Nit ñi naan kan moo ko wàcce, ma ne leen fii kat nag wax dëgg Yàlla kenn wàccew ko fi. Man xam naa parce que ñi dara safu leen.
Ñu naan ma Rox su attends, ne fais pas ça, ne man naa li tax ko. Parce que man bi ma expliqué, man nag di nga ma wax, du ma ne la da ngay fen wala lii, mais man boo nee der balaa ngaa daaneel mën naa xam fa nga jëm. Parce que man mii Pikine laa dëkkoon. Man yàgg naa am far mu di ma noq. Am na ku ma mësa ñuus ba sànni ma ci mbaaru xar. Xam naa amul toxique yooyu. Ñu noq la suba ngeen juboo, ñu may la téléphone ngeen àndaat mel ni dara xewul. Des fois sax sa yaay dugg ci yóbbu waa ji police bi ngay demaat di yollee quoi di fekki waa ji sa yaay du ko yëg. Ñun banlieue la ñu dëkk. Yooyu yëpp man xam naa ko. Man j'ai un vécu. J'ai vécu. J'ai un grand vécu. Yooyu xam naa ko. Amoon naa xarit boo xam ne far bi bu ko gisee day yenu muul.
Problème.
Am ah.
Problème, yaa ngi may dégg? Est-ce que problème mi ngi may dégg? Appel daa dugg léegi wala damay rêve?
Maa ngi dégg, waaw.
Ma ne appel dafa dugg léegi wala damay rêve?
Appel dafa dugg léegi nii.
Damay laajte nag, dafa dugg léegi léegi wala man dama nekk di gént?
Appel dugg, woo nañ ma nii de, maa ngi woon ci biti moo tax. Appel la, groupe la.
Mais vérifier sa téléphone pour xool nag man damay gént wala man li ma fi wax léegi da ngeen koo déggul wala waxuma leen bu leen ma dugal si appel.
Waaw, xaaral man Caat moo may woo, xaaral dañu ma woo ma, moom moo la woo.
Bu ma dugal si appel groupé, boo amee looy expliquer ni nga cokki cokki wee woon ba ñëw si kaw live, defaat ko nga ñëw fii expliquer.
Léegi Rim, est-ce que nekkul
Man waxantewu ma dara ci
Caat léegi la nuyoo ci live Mignon
est-ce que nekkul dafa pare pour jox la kii nii, jox la ay preuve, parce que
Caat léegi la nuyoo ci live limon Mignon bi.
Man tey dama ko doon xaar pour ñu ànd, dafa am lu ñu waroon a def man ak moom tey, mais dégguma ko tamit.
Problème.
Waaw.
Problème. Caat mi ngi ci live Mignon bi, fa la nuyoonteeg ñun léegi nii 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 nii.
Waaw. Ah.
Donc mi ngi lay dégg, mi ngi dégg Rimous, mi ngi ñuy dégg ñun ñëpp. Soo amee looy wax, yéegal nga yi wax ko fii, kenn du la fi jëlaat appel. C'est fini.
Man mii nii di wax ak yow rek, am naa xarit boo xam ne rek far bi dafa wekki ñetti bëñam. Waaw, wekki ñetti bëñ.
Ko ci kaw live bi te man may naa ko.
Ay dóor nañ ma, ay xaañ nañ ma.
su ñëwul Dama koy génne. Lu leer laa ko, duma ko may dara parce que sama jooy yi ma fi jooyloo démb duma la ko baal.
Non, non, mais
duma la yërëm démb, duma la ko baal. Yëboo nga ñëw nag fii nga wax wala.
Jeyna, man Caat dama gis ci moom lenn. Mooy que ni Caat bëgg na génne ay preuve, mooy que ni mais am na lu muy sóoraale. Man moom loolu laa gis ci moom quoi.
Am na ci lu mu toog de.
Mais mënul taxaw mu ne am na ci lu mu toog, mais ñemewul étaler lépp.
Am na ci lu mu toog. Wuyu ma, xaaral ma wax la.
Man loolu laa gis.
Même ci
Même sama grand bi nekk commissaire bi dañu ma kii am na lu muy nëbb. Tey ci suba bi mu xëyee suba teel moo ma woo. Jeyna, bi mu may woo dama ne la xaar, sama mag bee may woo. Boobu yaa ngi may, ñu ngi wax maag yow. Comprendre nga? Mais Caat nangul développé. Te pour nit ñi dimbale la, faaw ñu am si yow preuve yu leer tamit pour ñu dimbale la.
Mais nag problème.
Waaw.
Soo fekkee ay nit ñu nekk si histoire, su fekkee yow mënoo andi sa preuve, vraiment jarul ngay dugg si histoire boobu noonu.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Dëgg mënoo fekk nit di combat combat wam, nga ne ko dangaa yor preuve, joxe woo preuve, ngay gololoo nit.
Li lii nga ma wax, barke alxuraanu karim, sama mag bi loolu la ma wax. Dañu ma nit ki mënoo koo yóbbu ci yoon.
Li ñuy def.
Li nga ma wax ni sama mag bi loolu la ma wax.
Xaaral léegi, taxawal léegi. Man koo xamante ne man mi nga xamante ne koñu nag bi samay élément ngi te Caat nee na man Nord Foire laa luwe woon, moom moo taxoon ñu génnee ma fa, mu dajj sama bunt yi fii ma luwe waat tamit. Moo tax tamit fi mu toll borom kër gi nee na naa génn. Waa léegi de un, léegi de un, Caat dafa dem luwe te nee na ay magam ñu ngi Dakar di jaay ay oto. Est-ce que moom tam su meloon tam nam war a mel, est-ce que kon du dem nag dëkk ak ay magam? Parce que man wax dëgg Yàlla, man xale yi di luwe, man sama choc. Man damaa xamoon nga seetaani tàndi biir ba ngoon, ambiance, dem matine kole dara, bu guddi jotee nga ñëw nga dem saw, boo paree laabu dem tëdd nelaw, jàpp sa ñaambur. Man loolu laa xamoon. Man judd naa ba toll ni musuma am sama néegu bopp, sama ginnaaw lalu yaay laa daan fanaan. Waaye man nag wax dëgg Yàlla, dëkk nag yow kese, il faut ngeen koy éviter. Dëkk yow kese, laay sa yes, dëkk yow kese, il faut ngeen koy éviter. Man su ma gisee ku naan maa dëkk man kese, man damay choqué wu. Même boo sëyee ba tas sax, ah, même booy dëkk, demal nga xool sa sœur wala sa frère wala dara, nga dëkk ci wetam foo xamante ne danga fay mën a dem, ñu am luñ la xaw a ragalee tuuti. Fii ku amul kilifa, jinne di sa kilifa. Fii nit ñi buñ xamee ne yow rek yaa dëkk te sa ndey gaañu na, sa baay gaañu na, da nga yomb ba max. Sa mag a ngi Dakar, Caat lan moo la teree dëkk ak sa mag? Ah, c'est sa yow nee nga sa mag a ngi foofu, ay oto la ñuy jaay, jeexaluñu dara. Lan moo la teree dëkk ak sa mag? Est-ce que boo meroon da nga war a mel sa mat foofu muy jaay ay oto sax, est-ce que sax du la jël nga nekk fa nga xëy di liggéey? Mais coono bi ngay dund nii tamit.
Est-ce que toog nga xoolaat seen dem nga
Caat nee na ma partagé ko live bi parce que moom gisul live Rimous.
Waa Kaolack nag bëgg nañ Dakar temps yi la.
Dégg nga Rimous.
Waaw.
Caat dane bu ma partagé ko live bi, gisul sa live bi, xaaral ma partagé ko.
Sama live baa ngi nii def, wanewu ma fi dara loo xam ne day tëj live bi. Live bi Kenn bloqué wu ko.
Nuyu naa leen, nuyu naa leen. Doo ma may tuuti rek ma siif, man ma siif.
Waa, ñëwal.
Parce que depuis démb Am caat indi caat, waxatuñ sax waxu gañ siri.
Ziar Rebel.
Ñun fi mu ne nii dañoo am suñu objectif propre. Tout ce qui n'est pas lié à gagnant, s'il vous plaît, dimbale leen ñu ci rek. Parce que tamit caat tamit lii problème am personnel tamit la ñu bëgg a imposer pour ñu fajal ko ko. Nañu waxante dëgg. Parce que démb même sa xaritam bi fi yéegoon, lan la doon wax?
Merci
Copain bi da koo sonal, da koy dóor, da koy lii, da koy laa. Ñun nag wax dëgg fa neex Yàlla, li ñu yenn rek dafa doy. Ku ñu bëgg a indil beneen problème tamit ak ñuy sonal. Ku yor sa problème personnel, demal nga régler ko sa bopp. Ñun ngeen épargner ñu lépp loo xamante ne c'est pas lié à Gagne Siri. S'il vous plaît, dimbale leen ñu ci rek. Parce que yii tamit kenn xamul lu muy ndiru. Depuis démb dara avancé wul. Ñun waxuñu sa waxu gagnant, ay waxu caat rek la ñuy wax ci loo xamante ne yow yaa ànd.
Non, démb si guddi ñu ngi doon wax, démb si guddi wax nañ ci.
Si démb wax nañ ci.
si lañ nekkoon.
Démb ci guddi wax nañ ci, mais dañuy attardé wu trop ci moom, te moom moo bëgg a détourner suñu objectif. Gis nañu ñun ñu nekk en boucle di xeex benn objectif, mu ne ah, fii de naa ci pëttëxlu réglé waale sama problème. Ñun nag nekkuñu fi di xeexal kenn say propre compte. Waaw, surtout affaire bëggante moom danga ciy dugg ba pare suba ñu àndaat. Bu fekkee mënuñoo tegalu leer loo xamante ne c'est pas lié à Gagne Siri, c'est pas lié à Naaru, na dem rek la ji ay problème, suñu borom jàppale ko mu génn ci jafe-jafeem yi. Man loolu laa gis.
Ci moom tamit loolu tamit dëgg dëgg la de. Princesse Ndiaye, Ndiaye maa ngi lay nuyu, borom USA.
Maa ngi lay fay.
Doy na waar.
Waaw, maa ngi wàcc, maa ngi ci suuf.
Loolu nga amoon loo doon siif. Julaa nee na day liggéey ci julaa topp kaay da lay topp takk ay potam billaay sa seet nga la mës a Yàlla.
Maa ngi maa ngi si suuf. Maa ngi si suuf xaar caat ñëw. En attendant mère yu tojotoo yi, nuyu naa leen.
Ah.
Jula.
Ki yor
Bëy naa.
Major, doo defaat demande major.
tubaarikàlla Couleur violet Ci jàmm.
Waa Roro. Naka mu? Maa ngi nii rek.
Ah, maa ngi nii, lépp cool. Ana sa doomu ndey dara karis?
Yéeg na léegi wàccaat, may princesse mu yéeg. Xam nga maa moom duñ sarante.
Ziar naa la fi ma nekk dafa bëri bruit. Xam nga démb yéeg naa Ne leen problème na def attention ci live Rimous ne ko fu muy nekk na joxe ay localisation man fu mu nekk.
Ay man mi.
Parce que dama sentir Waaw rek fu ma nekk dafa bëri bruit, war na ma bëgg a wax rek parce que dama nekk di jël train nii.
Alaaji Mazor Njaay.
Mais démb yéeg naa fi ne problème na def attention ci problème bii nii, parce que fu muy nekk na joxe localisation wax fu mu nekk pour en cas après. Moo tax ma bañ li ñu defoon gañ ci ñu def ko. Démb yéeg naa wax ko fii tamit. Dafa mel li ma doon wax moo ñëwaat nii.
Ah dëgg la de.
Voilà, démb ci live bi ci laa yëg wax ko ne problème na def attention ci live bi, fu muy nekk mu joxe localisation wala mu def photo ne fii laa nekk, pour en cas bu dara xewee mu xam ne ñu xam ne fii la nekkoon. Man fi ma nekk dafa bari bruit nag, moo tax maa ngi waaj ba après ma yéegaat.
Ba pare problème li Mazor wax dëgg la. Ba pare ànd bi ngay ànd ak ñoom wóor, ànd ak ñoom ñu jël seen saak sànni ko naan wooy sama 1 million dem na, dara wóoru ci lii daal, wala violé nañ ma fii, sàllal ñu ko comme léegi.
Te loolu laa ko wax démb bu mu ne day dem, ma ne ko xaaral daal kii jooyam yii, ma ne ko xaaral daal, wala frère am bi na ànd ak moom, parce que nit tamit mënoo am sa mag boo bokkal ndey ak baay nga nekk ci situation yu mel ni mënu ñëw fexe ba jàppale la.
Man Ah.
Ba ma waxee rek ay Balla Diouf ak Balla Dem.
Ah, ay Zarko.
Ñu ne bu ne ma ne ko problème
ñooñu nga xam ne waa ñooñu nga xamante ne tubaarikàlla mafia ino la ak Pam Ndiaye ca mafia bu njëkk ba. Ñooñu waxuma la firi jam, mais ñooñoo nekk tubaarikàlla génération ñappaaxu.
Bloqué numéro Kii bloqué ko su bëggee li muy wax xam na live bi na ñëw fii ci live bi dafoo dina jàpp la. Man nag nee naa la may naa la fii ak une heure de temps laa la may. Photo yi ah duñ la may dara te yëpp la ñuy génnee problème doo kii duñ ko baala.
Une heure de temps dafa sori de.
Man de loolu ma jaaxal.
Une heure de temps sori na de, may ko 10 minutes. Une heure de temps sori na, 10 minutes.
Nga génn fii wax par force parce que mënoo ñoo jooyloo démb tàngal suñu xol yi ba ñu mer nga ñëwaat ne mu ngaaral naan lii mooy sa gaañ li nga xam ne xeesalkat bu am na ko.
Ba pare Ba pare xam nga léegi lan moo ci neex, moom nee na moom gisul live Rimous bi, nañ ko partagé. Caat nee na gisul live bi. Caat pourtant live ma nga doon yéeg ak bii benn la de, amul différence. Man te
Kon Day fen ndax sànq laa la wax mi ngi doon jàmmasante ñun ci live Mignon bi. Léegi nii Mignon fayagul live am. Mignon fayagul live am. Léegi la dugg ci live Mignon naan bonjour. Man ba mu nee bonjour laa tiit ne ko waa kii même personne bi ñu doon waxal démb ci guddi la wala.
Caat daa jaaxle de. Est-ce que jaawalewul live yi jàpp ni foofu la. Partagé leen ko man mi nee na ma partagé ko mais du ma ko gis.
Wee bat man doo xaritante wu ñoo moom ñun jàppale leen ci amoon. J'aime rock sa nga nii fay nga ko. Ci ñi ko fay nga bokkoon ba mu lay nuyu. Xam nga ni caat dag ñoo yëpp yaa ngi dégg bu dee da nga am dëgg li ngay wax di nga ko wax. Li ci des nag nañ ko bàyyee jëy naa mu gérer ko magu xale yi mu sonn man maa ngi ci suuf.
Moo tax
Yor na de, billaahi yor na waaye daa ragal. Yor na de, lu leer laa la wax. Caat mi yor na lu lay gàññ waaye dangaa ragal. Looy ragal? Ñëwal fi nga génn wax. Boo waxul nag conséquence bi yow yaa koy jël ah. Lii metti ci yow lay jóge de. Dañ lay tegal fi alxatir bu tàng jël 24 heures yoo xam ne doo ko fàtte ci sa àdduna. Talente la nag.
Asalaamaaleykum, ziar naa leen waa Caat. Ah man de sama ami nga partagé naa la live bi nag. Léegi ñoo ngi toog di déglu, maa ngi wàcc gérer place bi. Léegi mën nga ñëw fii ñu yëgal la gars yi, yow la ñuy xaar. Baax na, merci beaucoup. Ziar naa leen, nuyu naa leen Rox, nuyu naa leen yéen ñëpp. Riir yi maa ngi ci suuf, partagé naa ko live.
Waa D'accord, man damaa jommi di woote appel groupe live baa ngi nii. Man nee naa waxuma dara ci suuf. Bu ma dugal ci appel groupe, ñëwal fii nii nga wax. Premier jour bi muy tàng fii nga ñëwee woon wax say bal. Boo amaatee looy wax ñëwal fii nga wax ko. Ñëpp yow la ñuy xaar, ñëpp yow la ñuy déglu tamit. Bu ñu jaxasee àdduna mel ni comme si boobu ba léegi ñun lu ñuy wax dara du ci dëgg, te li ñuy wax dëgg la nag. Lu ñu wax teg preuve ci table bi. Problème nag moytu sa bopp ah. Bu yëngu rek nga ne danga koy gunge hôpital, xaw ma police, ci police ba, surtout police. Gunge hôpital sax moo gën gunge police. Ñii dañuy ànd ak yow ba police tay la.
Ba muy dem ma naan ko bul ànd ak moom ba ci buntu police ba wóorul. Ay problème waaye si moytu balaa jëlee andi fa. Ma ne ko imagine toi bu dee dil la moom naaro fa nekk nag dina xaar.
Nuyu naa leen Rimus, nuyu naa la Rita 72 heures Roxu problème yi ñëpp nuyu naa jey naa
Waaw, ñu ngi lay fay.
Eh j'aime, nuyu naa la j'aime.
Nuyu naa leen ñëpp. Ah Thiat de mu ngi woon ci live bi mignon bi sànq ah kër wax na dëgg nuyoo na ba ñu fay ko. Waaye lii day wane ne démb am na réaction bu Roxu am, ñu bëri comprendre ñu woon, waaye day wane ne Roxu moo ñu gën a comprendre xale yi jigéen ñi léegi. Ni ñuy waxee ne système bi Ousmane moo ko gën a comprendre, waaye daa mel ni Roxu moo gën a comprendre xale yi jigéen ñi, parce que ñoom jaruñoo jox confiance ba mu ëpp. Parce que démb dafa ñëw fi wax problème am, expliqué na cas bi nag, mais yërëm nañ ko parce que ñun tamit ay jigéen lañ te xol rek la ñu yore. Mais loolu tamit waru tax mu ciy abusé wu daal. Moo gën a gis live bi ndax sànq mu ngi woon ci live bi mignon bi. Léegi nag comme partagé nañ ko, moom na ñëw rek wax lu leer moo gën, parce que ñun tamit nekkuñ ci ay caaxaan, ci dëgg lañu nekk.
Allo allo allo.
Waa allo, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ça va.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq ci li fi jot a xew démb. Man ñàkkuma, samay famille ñàkkuñu. Man lii sama problème mooy sama problème yi famille, mais man awma ak nit problème. Police bi nag soo gisee ma ne man damay dem jébbal sama bopp police, maanaam sama der bi ñuy yàq ci ay faux mensonges naan caat police da koy wër police, loolu moo tax ma ne damay dem jébbal sama bopp police.
Waa caat, lan mooy yow amoo problème ak kenn?
ak tamit maanaam Sama far bi nga xam ne moom laa nekkal moom dem ci samay mag.
Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg est-ce que?
Allo, déglu.
Waaw, ma ne yaa ngi may dégg. Lan mooy amoo problème ak kenn? Am nga problème ak naaru kay nag, dañ ñoo fekk ñu doon xuloox naaru, nga ne si pëccëx dugg si ñëw di wax yow wax naaru li ngeen jote. Kon bul wax amoo problème ak kenn. parce que am nga problème ak naaru.
Non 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 Déglu, waa da ngay déglu, wax kenn du ko mband baraj.
Fii kenn barajewul sa wax, dañoo ne sooy expliquer da ngay expliquer lu leer naññ.
Dangaa bëgg ma
Non, parce que suñuy wax tamit bu ko kat, da ngay wax lu leer naññ.
Bàyyi ko mu wax.
Waaw, boo leen ma mayut ma leeral, man ma wàcc
Rimus, bàyyi ko mu wax ba pare, bàyyi ko mu wax ba pare.
May leen ma ma leeral. Bu kenn téye katt samay wax, man ragaluma, yaafuusuma. Man sama problème yi famille moom laa doon wax. Naaru, sama problème mooy daf ma tuumaal, waxal ma loo xam ne du sama jikko, te Yàlla leeral ko. Man live kenn mësuma see gis guleet bu mu nekkee nii, te naaru moom mentionné sama tur taf ko. Man problème boobu laay wax ne na ma bàyyi parce que jotewuma ak moom dara, ndax maa ngi yor lu ma ko mën a yàqee, waaye du ma ko yàq parce que Yàlla mi defar moo mën a yàq. Parce que man du ma joxe photo kenn, du ma partager photo kenn. Li ma nekkee rek doy na ma. Après problème bi di répercuté wu si man, ndax du ma distribuer photo jàmbur. Comme na man sama tur bi ma mentionné ak li ma sosal noonu, man loolu laa koy topp ci yoon. Te bañ ma wooyee dama wax, dama ne damay topp naaru si yoon. Man naaru instant bi mënuma leen wax dafa gàtt, dafa lii, ça fait des années gisuma ko. Kon kooku mënuma yàq sama vie ba pare di ma man di ma mettre en mal ak sama famille ak sama lépp. Kii audio bi mu dugal, sama membre de famille ñooy wax naan caat daf ma lii, ba tax man ñi ma bëgg naan ma caat nu mu demee di suutal sama lii. Man li ma wax am kenn mënu ko rectifier. Li ma wax dama yéeg live ndax man nëbbuma samay wax. Li ma wax dafa leer, ndax kooku bi ñu mujjee kii te xale bu góor bi ma àndaloon si feene brigade bi, moom dégg na li ma ko wax bu baax, te ku ma laajoon tamit loolu laay wax. Parce que man naaru gisuma ko. Li ma wax mooy yónnee na ma nu mu tuddati, xaw ma nan Sonko Karma, te dama laaj parce que man maîtriser wu ma sax TikTok ndax du ma si dugg. Dama laaj ñu ne ma moom moo nekk noonu, moom moo def loolu. Ajout accepté wu ma ko.
Waa léegi yow
Kon man aw ma benn lien, mënuma leen ne naaru ça fait des années gisuma naaru.
Waa léegi caat, yow waxoo Rox ni naaru da laa flam.
Kon nag man tey jii nit du ma wax looloo xam ne man waxuma ko parce que tey jii dina neex.
Ah mais caat doo ñëw, caat doo ñëw rek wax te doo ñu may ñu wax de, dañuy may ñu wax tamit parce que may nañ la
Mais da ngeen maa laaj, da ngeen bàyyi ba ma daaneel wala.
Waa ne dañ lay wax, yow waxoo ne Rox yow dañ laa flam dara. Rox yow waxoo ne kii flam na la dara, nu mu tuddati?
Non, xam nga yéen tey jii boo leen toppee émotion kii bi, affaire bi. Man wax dañ koy dégloo.
Émotion.
Dama ne sama far moo ma flamme sama vidéo boo xam ne vidéo bi defuma si naka sudul noonu, ndax man xam naa sama bopp. Moo fi amoon lu bon nit ñi dañ koy teg si digg bi table bi. Man dama génn dugg di sangu si sama douche, mu filmer ma en ginnaaw sama tout nuit, flamme ma ko, ne ma soo ma bàyyee lii laa lay dama yàq sa àdduna. Lii la ma wax, envoyé ko seen famille ak say waa kër yépp. Lii moo nekk sama problème. A wax mu téye woon ma si poñe bi ma demee ba fipp sama xarit yi nga xam ne ñooñu ay inconnu la, parce que ñu ngi ma doon fekk may jooy, ñu ne ma looy jooy, ma expliqué leen ko. Ñooñu bi ma xamee ak ñoom sax yàggul, ñooñu ñoo ma ne da ngay def lii, def lii. Ñoom ñoo ma ne il faut nga dem gendarmerie wala affaire yooyu, parce que gendarmerie buñ demoon daf may yey ci wax comme ay wax yu bon, sama gel la, dama ko lii. Mais benn certain chef Mbay moo ma jàppale ne ma ñun preuve lañ xam. Bi ma amee sama preuve yi, dama dem yóbbul ko yoon. Bi waa ji demee ñu déglu ko ba mu wax, dañoo dama leen dañ ko wan preuve yi, amul dara lu mu wax. Ñu daal di koy jàpp. Biñ ko jàppee téye ko foofu noonu, ñu ñaan ma njëkk, avocat yam woo ma, ñu ne ma solu nga ñëw fekk ñu gendarmerie. Ma dem fekk leen gendarmerie. Loolu mbirum yoon la, ñu wax ko moom mu balu ma àq ne loolu du am, ñu aaye ko sama kër ak sama rëddu kër. Man li may wax, ku ma laaj dama fay jaaraat, te ku ma laaj preuve dama koy génnee. Man si yaruñ ma si fen, yaruñ ma si naa fekk, ndax bés day ñëw yow kese yaay nekk sa bàmmeel. Man sama problème a xeex, man xeexlewuma kenn. Man sama problème man ak Nafi la ak sama copain. Mais man kenn duma wax looloo xam ne waxuma ko, ñu jàpp sama tur bi di ko tibb tibbee, ndax man kenn musuma gis si ay affaire yi live ay affaire yi lii nag laa amoon si lu ma siy wax.
Waaye yow Thiat, kan moo kan moo jël yow sa tur di ko pamti pamtee?
Waaw.
Ma ne kan moo jël sa tur di ko pamti pamtee?
Lépp lu ma nit waxal nag si loo xam ne du sama jikko wala defuma ko, bàyyee naa la ak Yàlla.
Ma ne soo waxee ba pare Thiat, soo waxee ba pare da ngay déglu nit.
Mais naaru gisuma luy tax ba man Yàlla.
Ma ne soo waxee ba pare da ngay déglu nit.
Sa waxi far dangaa ne naaru daf laa flam.
Doo ñëw ba pare waxoo ci li nga war a wax.
Loolu nga wax. Bul fi dofloo nit ñi, ngay jaay nit ñi làmmiñ bu rëy, gënoo fi rëy làmmiñ kenn, parce que li nga wax moom la ñu dégg.
Ngay wax ay waxu dof, waxu non-sens.
Danga ne carrément naaru am na lu mu la flam, ngay jooy. Munoo wax waaye ñun boo fi andi woon sa waxu far, xam nga ne duñ la toog, ndax suñu yoon nekku sa diggante ak sa far.
Moo ko wax kay ba pare bëgg a taxaw ne waru waxu ko.
Kon nag nit dangay nekk normal nga wax loo xam ne dëggu na ci yow.
Ñun lu ci suñu yoon ci sa digganteex sa far.
Rimus, jëlal.
Ma ne ñun luñ si suñu yoon si sa diggante yow ak sa far.
Waa léegi caat Def leen ndànk, xam nga caat Non, caat moom dane waa ji naaroo ko yónni ci moom, ça fait 9 mois.
Yaa fi andi. Loolu la wax kay ba nga taxaw naan waxul loolu, amul problème ak kenn.
Waa ji di ko def lu nekk. Waa ji di ko def lu nekk, di ko dóor, njëkkate waa ji naaroo ko yónni, te moom nee na barki démb lay doog a xam ne waa ji naaroo ko yónni ci moom.
Caat, sa micro bi daa tëju de. Bu fekkee da nga bëgg a wax, sa micro bi daa tëju. Loolu yaa ko wax wala waxoo ko ba tey? Parce que say wax kenn kattu ko de, yow yaa fi andi sa wax kat.
Rimouche.
Kattal ko sa bopp.
Rimouche, wàcc ko.
Waaw.
Ba xoolal, bàyyi ko mu dem, amul problème.
Am na problème kay fii ku ñu bëgg a andil ay waxu noo san.
Non, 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 garaawul, xoolal.
Sa cottu nday de.
Wàcce ko rek, bàyyi ko mu yox, garaawut, bàyyi ko mu yox.
Sañoon ñu aju ñu Aju.
Rita tooñ nga ma de.
Kii ba leen ko mu dem.
Rita tooñ nga ma de.
Kii waroo leen ko woon wàcce, da
Waroo ko woon bàyyi na wàcce.
Bàyyi ko mu dem, xam nga lu tax ma ne la bàyyi ko mu dem?
nga ko waroon bàyyi
Aju leen lii.
Moom nanguut a assumé, moom nanguut a assumé.
Si suuf ngay duul, si kaw nga bëgg ñoo def duulkat.
Caat, yow am nga sens.
Nanguut a assumé, bàyyi ko mu dem, amul problème.
Bëgg a def duulkat damay fekk sa nag.
Caat, am nga liggéey. Nee nga bu ñu tëddee say wax te yow yaa nekk di ñu katt ci xel nii. Caat, am nga sens, damay liggéey ci. Nga ne bu ñu tëddee say wax te yaa nekk nii dañu katt ci xel. Nga mel ne ñun ay caga ci xel.
Man de moom mu ngi noonu ci kaw di ma dégg, moom moo expliqué loolu. Wax dëgg Yàlla, man du ma sosal nit, du ma yokkal nit.
Caat, am nga sens nag, damay liggéey.
Moom dafa ragal naaru.
Waa jàll leen ci leneen.
Moom nee na moom yor na lu mu yàqee naaru, mais nee na moom du ko def.
Rek nit ñi am nañu temps Nit ñi am nañu temps ñëw toog fi di wax ay farul caat. Ñun am nañ sa jot yow pour wax toog fi di lijjanti sa mbirum far. Yow caat yëpp, caat yëpp nga nit ñi de.
Sama bon.
Yëpp nga ñu nag, vraiment yëpp nga ñu. Yow ñëpp soxla.
Un man de un man caat sax, man damaa fen parce que man flamme bi laaj naa ko ndax limotif la, mu ne ma déedéet, nekkul limotif, loolu noonu nekkul lu aay. Problème tam laaj na ko, mu ne ko nekkul limotif, te nee nga sànq da nga doon sangu wane ginnaaw mu foto la, wala moom waxul loolu, wala boog man maa déggul, waxul loolu. Nee na flamme bi, nee na da doon sangu wane ginnaaw, ndekete waa ji jël na ko.
Wax kay, loolu la wax.
Waa léegi man nag damaa insister man ci limotif bi, mu ne ma loolu nekkul, mu ne nekkul limotif, nekkul flamme dara. Man kay caa xamoon naa ne sa jooyi kay flamme bi moom ay yëfu Nday Njaay mbay ci la.
Allo, salaamaaleykum.
Léegi nag Booy sangu na da ngay woddoo sarbet caat, àdduna dafa gudd tànk. Maaleykum salaam jéeme.
Rox, ça va? Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ça va Chérie, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Da ngay woddoo kii. Dégg naa la rek.
Man de lenn rek laa am lu ma siy wax.
Alhamdulilah.
Ngir Yàlla, bu ñu nangooti dara di ñu tardeel si xeex bi. Gis nga yii yëpp xeetu diversion la. Ñun temps bu ndaw bu ñu perte, nañu xalaat suñu raq ba tëdd ca tàngaay bee. Li nga xam ne ay ñàkk fayda dong moo ko fa tëral, nañ leen ko xalaat. Bu ñu nangooti benn diversion. Parce que boobu ba tey façon bu ne ñu ngi koy def pour di ñu divertir, te noonu yi dañoo bari te dañoo wër. Ngir Yàlla, nañ leen focus ci li ñu nekk. Xëy na ñun nag mënuñu tapoter, mënuñu lu dul tapoter ak julli ñaanal ko, waaye yéen ñi nekk ci panel yi, ñun ñu leen di supporter, bu ñu nangooti daara di ñu ko yàqal. Ku am sa problème nga nokk ca xaj nga réglé ji ko. Loolu laa amoon lu may wax, merci.
Loolooy wax ji sax nag.
Mooy ñun Sénégal si boppam.
Ban cousine Xala ban cousine naaru moo, ban cousine caat moo yéegoon démb di wax? Kii yéeg léegi la.
Non, kooku xaritam la woon, xaritam.
Démb kii yéegoon doon dëggal wax ji.
Non, ki yéeg dem la woon.
Xaritam boobu yéegoon doon dëggal
Ki yéeg
Kooku
wax ji.
xaritam la.
xaritam la, kooku xaritam la. Xam nga suñu yërmande moo bari, sénégalais moo bari yërmande de trop. Loolu mooy suñu problème. Boo waxee sax dañ naan da nga soxor, parce que man démb nee nañ ma fi way bàyyi ñaaw njort. Du question de ñaaw njort, nit da ngay xalaat parce que à tout moment problème mën na ñëw. Mais comme niñ ko waxee rek, comme moom wàcc na dem na, ñun soxlaatuñ ko. Rimus ñi jaay ñu focus da nga bàyyi poko leeru bi tey dagg nga ba doyal, Yàlla baax na.
Salaamaaleykum.
Daa mel ni xaatimu naar yi ñu ngi leen a bëgg a jàpp, xaatim yaa ngi leen a bëgg a
Maaleykum salaam.
Rimo, ça va?
jàpp.
Yow arrêtal wax yi ngay wax noonu fii, xaatim jàppul kenn. Wini, ça va?
Te kay mi ngi ñuy jaxase.
Non, kenn jaxasew fi, kenn jaxasew fi.
Na ngeen génn ci seen émotion yu oyom yi ngeen nekkee. Na ngeen focus ci li ngeen bëgg. Rimouche wax na ko fii, ñun bàyyiwuñu suñu ay itte, suñu ay kër, suñu ay liggéey yu kenn xamul, ñu bàyyi ko pour ñëw di def ay affaire no sense. Pourquoi vous vous laissez distraire par yéen? Combat bi bu leen ko xeeb, dafa lourd, dafa diis. Tey jii kenn ci ñun ñi nekk ci panel bi fii, ku ci newoon rap, da ngay bëgg nga am mbooloo bu lay jàppale. Def leen ko ci seen xel yi.
Da ngeen nekk dans l'émotion ak wax ju bëri. Vous da ngeen di indil seen bopp, da ngeen di catu sax seen bopp. Réglé leen, parce que kii ñëw na ak ay problème am rek. Man nekkuma ci benn émotion. Man xam nga ci ban émotion laa nekk? Émotion gañ siri. Dama cee focus te Rimush mi moom panelam bii duma bàyyi ma fen. Man dama focus ci li may def ak li may wax. Il est temps nag ngeen régler seen keppaar. C'est pas vous manquer de respect, dama leen jox yéen ñëpp cër sans exception, mais à un moment donné kebetu bi dafa bëri, kebetu bi bëri na. Jox leen xeex bi ak xam ak waleefam. Boo leen ko gañee, ñëpp dañuy dem comme ni ko Rimush waxee, dañuy désactiver suñu compte yi, delluwaat suñu vie de famille, delluwaat suñu ay yeneen yu neex. Mais focus nañu, on s'est engagé ba pare, kenn forcé wuñu, kenn ñëwuñu jël si, ñoo jël suñu ay responsabilité. Donc à un moment donné, kii ñëw fii ngeen ubbi 15 brèche, mais di ngeen patauger, di ngeen patauger. Kii dafa bokk ci combat bi, bokkul ci combat bi, lii ay diversion la. Donc à un moment donné, restez focus. Li leen fi tax a jóg, def leen ko, parce que perte ngeen seeni nelaw. Am na ñoo xam ne fii dañoo am doom, am vie de famille, des fois nga dégg xale yi ñeew ñeew ñeewoo. Mais à un moment donné, stop. Seeni problème mu keneen, man lijjantiwuma ko. Gagnant moo nekk fële, te gagnant amul kenn kuy indi preuve ne gagnant moo def lii. Loolu la ñuy xeex. Waaw, loolu daal il fallait que ma wax ko.
Naa leen yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. Winnie, fi nga daanelee foofu laa yëkkate, parce que man la koy wax noonu dama koy dëggal tout le temps. Damay dégg si say wax nga ni man aw ma yërmande. Tout le temps wax boobu da nga koy wax, aw ma yërmande si kenn, li may xeex nii yërëmuma si kenn, aw ma ci sentiment. Tout le temps wax boobu day ñëw. Loolu nag tey jii la wax bi gën a firndewu. Donc nañu focus, nañu focus ci li ñu war a focus, bu ñu yërëm kenn, parce que am na loo xamante ni buñ ci arrêté rek daf ñuy yóbbu ci loo xamante ne nii day salteel li ñuy xeex nii. Te li ñuy xeex nii ci suñu dëgg la ñu nekk. Kafuñu, réewuñu, fulla ak fayda la ñuy xeex, parce que dañuy xam ne ñun ci dëgg lañ taxaw, ci dëgg la ñuy xeex, te fulla la ñuy xeex ak fayda. Donc ku yaakaar ne dañoo dof wala ay wala du ñu réfléchir, tu te trompes lourdement. Fii ñuy xalaat ñoo fi nekk, ñu am xel ñoo fi nekk, ñu am fulla ñoo fi nekk, ñu am fayda ñoo fi nekk. Li ñuy xeex nii dëgg la, dëgg la ñuy xeex, te caaxaanuñu, dëgg la ñuy xeex. Ku yaakaar ne da nga mën a ñëw pour divertir ñu, wala da nga mën a ñëw pour génn ñu ci lii nga nekk, yaa ngi ci ay caaxaan yoo xamante ne yow moomu xamoo sax fi nga taxaw, parce que du ñu arrêté li ñu nekk nii, dañ ciy continuer, dañ ciy focus ba jusqu'au bout. Bu lu mu laaj dañ ko ciy def. Bu laajee fii ba 10 at, ñu ngi toog di xaar. Tant que li ñuy xeex nii dëgg bi génnul, du ñu bàyyi. Tant que li ñuy xeex dëgg bi feeñul, du ñu bàyyi. Ñu ngi ci kawam nag ba keroog luñ ci am jël, bañuñu ci dara. Donc mënoo leen ñoo divertir, mënoo leen yóbbu ci émotion boo xamante ne nii ñun doxuñu ci loolu. Amuñu yërmande ci kenn, dañuy xeex dëgg, duñ ci dellu ginnaaw, amuñu ci yërmande. Ku yaakaar ni ay caaxaan la ñu nekk nag, yow moomu yaay foo. Merci beaucoup, nekk leen ci jàmm.
Aleykum, may leen ma tuuti, damay wax man moom bu ma amee espace rek laay dugg wax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waa mais nag gars yi, arrêté, arrêté, arrêté leen nag, arrêté leen. Xam nga la moo tax ma naan arrêté leen? Démb man déglu naa caat ba mu jeexal, coow li yëpp déglu nañ ko ba mu jeexal. Li yi ngeen di wax nii tey jii nii, ay nañ focus, nañ focus, kenn waxu ko woon démb. Ñi ko ci waxoon ñu néew lañ, bu dee am na, te man dégguma ko ci kenn sax. Ay def leen attention laa doon dégg, mais nañ focus, nañ focus, kenn waxu ko ci woon. Te ñëpp ñoo ko gëmoon démb sax, parce que li tax ñu gëmoon ko mooy li Rox wax, mooy li mu wax. Rox yi mu yéeg dafa wax clairement que ne naaru moo ko yebalal nit. Dafa wax ne naaru moo ko yebalal nit, mu wax ne naaru moo ko envoyé ay affaire. Loolu moo taxoon nit ñi dugg ci layti ne da koy jàppale. Moom mi ngi woon fii weddiwut bi layti di wax ne daf koy jàppale. Waxul problème ne ko maanaam moom faram la amal problème. Ñëpp ànd si loolu noonu. Li taxoon nit ñi embarqué wu ci affaire yi mooy li affaire bi liyee naaru, mais kenn toogul woon fii naan da koy jàppale ndax dafa am problème ak faram. Kon bu tey jii buñ fi toog fii nag, kenn ku nekk jël kàddu di ñàkkal fayda ñi doon wax démb, retiré ci seen bopp ba mu set. Te ñi nekk fii daanaka ñooy ñi fi nekkoon démb, ah, te kenn waxul woon démb ne nañ focus.
C'est normal, c'est normal. Tey ñu wax nañ focus parce que tey la dëgg bi feeñ.
Waaw, mais waaw voilà.
Démb ci base yooyu lañ basé woon pour am ci benn état d'âme.
Mais kon kay bu ci kenn génne sa bopp tey, na ñëpp àndandoo dugg, ñun ñëpp la ñu àndandoo.
Donc tey c'est normal. Non.
Ñun ñëpp lañu àndandoo dugal ñu ci benn kàmb, mais bu kenn retiré wu dugal ñu ci des tamit.
Non, faut pas dire ça. Tey les données ont changé. Si les données ont changé kay, c'est normal que le discours change.
Vraiment. Non, waxuma loolu, dama ne ñun ñëpp nañu àndandoo ne dañ ñoo trompé, mais bu kenn ku nekk bëgg raxas sa bopp, laver sa bopp, comme si que ne nañ focus, comme si que ne yow démb da ngaa waxoon nañ focus wala da ngaa taxawoon ci focus bi. Déedéet, xamal lan la dafa ñëwoon pour di ñu tromper, trompé nañu, dem nañ ba découvrir ko. Léegi li ñuy def mooy dañuy jël paasam ñu laf ko dem nële continuer suñu yoon, loolu kese la. Mais bu kenn jéem a raxas sa bopp nag ba mu set nga ji yaa ma gën a xam, jël ñi fi newoon démb def leen ay waye di du noonu baaxul tamit. Ay maga fi nekk de ak ay kilifa tamit. Maa ngi leen di jéggalu, damaa ne si liggéey.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Avocat, dama lay emboîter le pas rek. Je pense que lii c'est une page, il faut que ñu tourner ko. Démb Rimouche, kenn dugalu la ci appel, moom maa la dugal ci appel parce que nit moom looy def dafa am seede. Te man dama doon nelaw, ñu yeema wax ma am na xale bu jigéen bu nekk ci jafe-jafe comme yéen ñëpp ni ngeen ko jotee, kon ñun ñëpp ni ñu ko jotee. Donc loolu touché suñu sensibilité, mais lépp lu ñuy def rek dañ koy teg ci yoon. Donc woo naa ko, bu fexe naa nu ma ko jotee à travers problème, ma insister pour nga dugg ci appel bi. Te yow tu étais témoin, ay question laa ko posé, mu tontu. Ma ne ko est-ce que da nga jote ak Nafissatou Fall? Mu ne déedéet, yow yaa ngi dégg. Ma ne ko est-ce que Nafissatou Fall daf la yónnee ay audio yu mu la menacé? Mu ne déedéet, yaa ngi dégg. Amuloo problème ak moom? Mu ne seen problème ça fait depuis 3 ans. Ban problème nga am? Mu ne ma problème ak sama copain. Yaag sa copain du ma si mën a wax parce que lépp lu ko war a yemale rek, yow yaay jël décision mu yem foofu noonu. Su fekkee ne da nga bëgg mu yem nag, mun naa la woon yoon. Tu étais témoin, donc loolu leer na. On passe à autre chose. Ñu bàyyi affaire boobu noonu. Comme ni ko avocat waxee, ñun ñëpp on a suñu fibre sensibilité la ñu touché parce que jigéen la ñu gis bu nekk en détresse, bu jaaxle, dañ ko war a dañ koy taxawu si tàng-tàng bi rek nuñ ko war a taxawoo. Et puis ñu xool lan moo si dëgg ak lan moo di sul dëgg ak lan mooy intention yi. Après mu jeex, mais bon, jeex na quoi. Nañu gën a concentré wu comme ni ko ñëpp waxee si affaire u Gagne Siri bi. Et puis page bi nii ñu tourné ko mu jeex. Moom maintenant comme dafa nekk si ay problème moom ak naaru, je pense que su dina xam fan la war a jaar. Su soxlawee conseil pour fu mu war a jaar, dina am ñu ko mën a conseil fu mu war a jaar. Et puis lii ñu xam ne non événement la rek, jàll na, jeex na quoi. Maa ngi jégalu, maa ngi wàccaat.
Séance ubbil séance bi, on laisse même pas grain de sable muy yox yoxal affaire bi. Demal defal li nga mën. Man chaque jour dama koy wax, ku nekk ak fi nga mënee. Man mënuma kaa te duma kaa, je connais même pas. Waaw, mais fi ma mënee danaa fa def, fa ma mëneewul ma fay tëj sama gémmiñ ne patt noppi. Waaw, man bëgguma kenn di may woyal di loo, ndax du ñu ay xale. C'est Semet Gunan la jógee fële ñëw ak kii. Non, non, on est là pour Gagne Siri Fall. Ma tëdd camp pénal fii déjà mi ngi tàng mas maag foofu noonu ñu lay réguler kañ ngay génn, kañ nga dul génn. Kooku la ñuy bëgg xool situation, ñu yuuxu, ñu yuux ak la justice de notre pays. Méfait ya fa am, ñu dugal seen loxo di gonfler, parce que léegi Sénégal faut tourner. Dama lay xool balaa ngay xef-xepi ñu yóbbu la commissariat dem porter la plainte. Yooyu la ñuy lijjanti, pas ay faits divers yi. Man pour man lii fait divers la, je ne suis pas dans les faits divers. Waaw, bi mu defal li nga mën. Y a une population qui est en bas di la xaar, di la déglu ci combat bi, parce que ay loxo yu bari ñoo ci nekk ci biir combat bi. C'est un investissement émotionnel, bu leen ko fàtte. Ay charges yu lourd yu dë wow a wow. Buñ fi dimbali kenn, man nekkuma bu yóbboo ñu ne dama dëgër xol, dama bon xol, bonuma xol, dëgëruma xol, mais man j'ai appris très longtemps à canaliser ces émotions là. Nga ñëw jooy di jooy ci ay loo xam ne ay waxu kasaw kasaw la. Ñun kasaw kasaw taxu ñoo jóg. Yéen tamit nañ waxante dëgg, nañu xola, nañ ko ci ñi ma ko sañ a wax lii, xola nañ ko clôturer, tëj ko, fil de fer ko, xaw ma fil de fer la ñuy wax, xaw ma ba mu ne kocc, ñu passer à autre chose.
Dëgg la.
Merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def, ma chérie?
Waa, ñoo ngi fi, ñëwal.
Rimous, liggéey bi dañ ci nekk ba mu sori, nit ñi yëpp bàyyi seen soxla yëpp, bàyyi seen ité yi. Da ngay gis ku nekk si liggéeyam sax mënatul concentré wu ndax kaaw gañ yi. Kon tey pour man yii nii bu dikkee nii ñu découvrir ci yu bëri, dañ ko war a takk teg ko ne nekk ci leneen, ñu doxal liggéey bi parce que sori nañ ci, sori nañ ci bu baax a baax a baax. Comme ñun suñu côté ñun mënuñu di taal panel comme yéen, mais ñu ngi leen di topp nekk ci liggéey bi. Kon lenn loo xamante ne daf si dugg te nekkul dëgg, su ñëwee daf ñuy sonal ñun ñi nekk ci suuf te mënuñu yéeg toujours. Loolu rek laa amoon lu may wax ma chérie, dama nekk si liggéey bi, xam naa ba ci kanam incha allah. Takku leen rek, sori nañ ci liggéey bi torop, sori nañ ci torop. Merci beaucoup, ñu yendu jàmm. Dama jàpp ni damay sàcc di dugg rek, yaa ma gën a xam. Merci beaucoup, ñu yendu jàmm.
Merci beaucoup, dégg nañ li nga wax, kàddu yi rafet na. Pour yéen ñii di wax focus focus focus, balaa maa focus dinaa sànni samay kàddu de, duma